Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki dina bokk ci aw pëccxoo woo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ci bëccëgu tay bi fa nga xam ne nag moom moo di ca cité Kër Góor gi. Yenn ci ay patriotes itam demoon nañu ca buntu kër Ousmane Sonko ngir daal di dindi barrière wa nga xam ne nag moom moo fa nekk. Lu ni mel mujjut antu, ndax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi, ñoom ñoo leen mujj sànni li nga xam ne moom moo di ay gaz ay grenade lacrymogène. Yenn ci ay leader yu opposition yi sax jot nañ leen a dàqee foofee. Lu soxal itam wàllu recensement jëm ci askan wi, mooy ñi nga xam ne itam ñoo doon wàcc ci mbedd yi ngir wàññi limuk doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne daanaka mat na weer boobaak léegi ñu nekk ci li nga xam ne nag moom moo di terrain bi, waaye itam seen ak payoor la ñu jotul, tax na itam ñu daal di am ak taxaw seetlu fa nga xam ne nag moom moo di ca buntu Agence nationale bu statistique ak itam li nga xam ne moom moo di démographie. Ndeye Astou Diouf moom moo yoroon seen ak kaddu, di leen ko déglu ci le jotaayu xibaar. Daañu waxtaan itam lu soxal wàllu tabaski bi. Xam ngeen ne ay xar sënkam, ay fan sënkam moom moo ci des ca diwaan bu Kédougou. Foofee jàppale ne nag xar ya nga xam ne ñu ngi ko fa daan yóbbu, atum ren dañu ci nemmeeku ab wàññinteef. La ko waral itam bokk na ci xaru yar yi nga xam ne itam moom moo fekk baax foofee, waaye njëg li jéggi na dayoo, tax na itam yenn ci ay waajur daw nañu ci li nga xam ne nag moom moo di xar yilee nga xam ne ñoom la ñu dippee raas ndaama. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu door xibaar yi na nga xam ne itam noonu la ñu ko junjee woon. Bokk na ca la ñu nemmeeku ca cité Kër Góor gi, yenn ci ay patriote demoon ca buntu kër Ousmane Sonko ngir dindi li nga xam ne nag moom moo di barrage yafa. Lu ni mel mujjuta antu, ndax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi, ñoom ñoo leen sànni li nga xam ne moom moo di ay gaz, ay grenade lacrymogène. Yenn ci ay chef leader yu opposition bi sax jot nañ leen fa dàqee, ku ci mel ni ki nga xam ne nag moom moo di Malick Gakou ak Déthié Fall. Habib Faye, Ababacar Camara ñoo fa demoon.
Kër góor gi, tension ba mu ngay jóg, jafe na lool nga yegg ci quartier bi fii di dalwaayu Ousmane Sonko. Fépp lañu teg ay barrières, da ngay dox lu xaw a sore seen mbooloo yu commencé di dajaloo, waaye ndaw ñooñi dañu ñëw ngir wane seeni nakar. Lañuy dajanteel moo di lacrymogène yi ñu leen di sànni ñoom waaye takku der yi. La ca topp, ñenn ñi ñu teg leen loxo. Waaye mot d'ordre bi niru la manifestant yi fàtte.
Xam nga, dafa nekk loo xamante ni ku ci nekk sa engagement individuel la, mais boobu léegi maa ngi circuler ak sama oto, gis naa fi ñoo xamante ni ils sont là, mais ils ne se manifestent pas, ils sont dans les coins.
Teewul objectif bi moom benn la.
Waaw, depuis boobu, depuis biñ ko fi jëlee Koungheul indi ko fii, personne n'arrive à accès au président Ousmane Sonko. D'abord xamal àddina bi que lii nii ñuy def teguñu ko fenn, du dëgg du yoon. Ñun daal dinañ taxaw comme ñoo woote ni ñëw, dinañ ñëw taxaw ba àdduna bi yëpp xam ni lii ñuy def teguñu ko fenn, te du dëgg du yoon, te ala kulli haalin barrières yi dina deñ, ndax lii mënul continuer.
Ñenn ci leaderu opposition bi ñëwoon firndeel seen cofeel ak seen njàppandal kii di maire bu Ziguinchor, moom Déthié Fall, Malick Gakou, Moustapha Guirassy ak ñeneen. Waaye takku der yi mayuñu leen fa ñu waxee, dañu mujjee tas seen mbooloo.
Habib Faye, am na kenn ku wax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko, di universitaire wile, moom professeur Moussa Diaw. La mu xamle moom moo di nag war nañu cee àddu lu soxal itam lépp lu ñeel amaluk élection présidentielle atum 2024. Lii lënt lënt fii ci réew mi bari na, rawatina li nga xam ne nag moom moo di doxalinuk njiit mu réew mi. Moom professeur Moussa Diaw lañ leen di digtal ay kàddoom. Alxasan Ba moo jokkoo ak moom.
Analyse politique voudrait que l'on organise d'abord des élections transparentes au terme de négociations entre les différentes parties. Ce n'est pas ce dialogue national qui va ou dialogue national bi wax na fa ay kàddu yu nga xam ni mu ngi ko jëmale ci élection yi nga xam ni moom la ñu dégmal 2024. Mu ne daañu organiser élection apaisée, mais nag waxul nan lañ koy organiser élection apaisée yooyu, waxul dans quelles conditions lañ koy defee. Waaye ma yaakaar ni su fekkoon ni ñu ngi def, bëgg nañu def ay élection yu apaisée, du ñuy poser ay actes politiques yu fort.
Jëmale ko ci d'abord ci nga xam ñu ngi leen ñu ay leader lañu, ñu ngi leen tëj, bokk ci ay parti. Jëmale ko ci aussi ci leader Pastef ba nga xam ni mu ngi dañ ko condamné. Te wax nañu ne ci dialogue bi am na ñaari leader yi nga xam ne réglé nañu seen situation judiciaire, te moom nag niruwul ku ñu ci boole, dañ ko beddi. Kooku nag du yaakaaruma ni su fekkee ne réglé wuñu question yooyu, yaakaaruma ñu mën a apaiser élection yu ñëw yi.
Mbokk yi, ay fan yoo xamante ni yéen a ngi nemmeeku ay nit yu fëgg seen kër ngir daal di laaj limuk doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo fi doon yeewoo, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo doon amal loolee di wàcc ci terrain bi. Ci la jamono itam la ñu bëgg moom moo di ñu jox leen seen i ay koppar. Tax na itam ñu amaloon ab ñaxtu ci buntuk Agence nationale bu statistique ak itam démographie. La ñu sàkku bokk na rek ci seen i ay koppar. Ci la jamono itam mer ba futtu la ñu def. Moom Ndeye Astou Diouf moom moo yoroon seen kaddu àdduna jëmale ci micro Alioune Diagne.
Nekkoon en contrat avec agence bi ANSD pour liggéeyal leen lu toll ci 30 fan, mais boobu ba léegi def nañ suñu liggéey, respecté nañu lu ñu wax loo woon ak ñoom lépp, delloo leen seen i bagage, te ba léegi fayeeguñ ñu suñu xaalis. Te fi mu nekk nii ñëpp xam nañ ne dëkk bi ñëpp a soxla xaalis, dañoo war a dem tabaski ji suñu dëkk yi, dëkkuñu Dakar la plupart. Te dañoo nemmeeku ne paiement bi dafa yéex, maanaam groupe de 20 personnes booy gis kenn lañ siy fay wala ñaar, loo xamante ne dañ koo ñaawal ba fa ñaawlu yem, parce que bañ paree recensement bi yàgg na, mu ngi bëgg a toll si une semaine pour ñenn ñi, pour ñeneen ñi aussi mu ngi bëgg a toll si 4 jours, parce que am na ñoo xamante ne dañ leen yokkalaatoon 6 fan pour ñu dëkk Dakar ak ñu dëkk Diourbel, parce que kii manifestation yi passé moo taxoon ñu yokkal leen ko. Depuis le début ñu ngi nekk ak ñoom di masla, te lii nii c'est pas la première fois ñu koy def. Commencé woon nañ ko ca formation ba, bañ jëlee ay ndaw ibbiloo leen seen plateforme ñu bindu si, dañ ne woon dañ ñuy recruter ñun ñëpp. Fa lañ njëkk a commencé discrimination bi, jël ñenn ñi laisser en rade les autres, ñeneen ñi. Te ñu amoon problème yu rëy pour ñu jot ñu suñuy 15 000 francs. Boobu sa formation ba am na ñoo xamante ne pare nañ formation 10 jours yi bu yàgg te mënuñu jot seen i 15 000. Loolu lañ koy ñaxtu ba fa ñaxtu yem, parce que Sénégal fii ku nekk boo amee lu la metti am nga droit génn ñaxtu ko. Waa ANSD si boppam lañ bëgg ñu génn fay ñu suñu xaalis.
ANSD génn na, ñoom itam fësal nañ aw bataaxal. La ñu xamle moom moo di nag 100 boo jël daanaka 50 yi jot nañ leen a jox li nga xam ne moom moo di seen ak koppar. Ña sa des itam ñu ngi def ay jéego ngir rek daal di matale ci bépp agent boo xamante ni itam wàccoon na ci li nga xam ne moom moo di mbedd mi ngir amal waññu googee. Ñu àddu ci leneen, mbokk mi, mu ñeel li nga xam ne moom moo di ñàkkum ndox fii ci Ndakaaru. Bëri na ci ay quartier yoo xamante ni daanaka amuñu ndox ci la jamono, fu ci mel ni Wakaam ak itam fa nga xam ne moom moo di Mariste ginnaaw Ndakaaru ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Itam lu ni mel la ñu fa nemmeeku ca Ndar Géej. Foofee nag yenn ci ay quartier amuñu ndox, tax na itam Société nationale des eaux du Sénégal di wax ana lan moo tax lu ni mel. Loolee Ousseynou Diop suñu ndaw la ñu ko dénk, ñu seetaan reportage.
Fan ngi ne diwaanu Ndar Géej, askan wi ay jafe-jafe yu mag la ñuy dund ngir mën a am ndox. Loolu nag moo tax délégation bu SONES ànd ak ay kilifa yi nekk ci diwaanu Ndar Géej jàppa ni jafe-jafe yu ni mel naam am na, waaye liggéey yi nga xamante ni sumb nañ ko, yaakaar nañ ni jafe-jafe yu ni mel dina leen dëddu.
Diggante Leybar ak yenn gox-goxaan yi tamit ñu teg fa ay tuyaux yoo xam ne day wasaare, day yombal ndox mi ni muy jàllee ci yenn gox yi. Ñu wàññi coono waa Ndar.
10,000 ci ay millions litre d'eau la ñu war a am bu fekkee ni liggéey yi nga xamante ni sumb nañ ko, loolu lépp egg na, mooy xalaatu kilifa yi.
Maanaam ñoo ngi defar benn station boo xam ne dina togg li toll ci 10 million litre ndox.
Bu njëkk bi mooy transfert d'eau moom bu ñuy def dañ Ndiok Sall mu dem Saint-Louis. Donc boo xoolee, nous sommes sur 50 kilomètres. Tey jii tey li ñuy desee ci projet bi maanaam 6 kilomètres 500 la pour ñu àgg château d'eau Leybar.
Ñu jëm ci wàllu tabaski bi muy tàng lool, waaye tamit askan wi di soxla ndox. Ñi di waa Sen'Eau nag nee nañu daañu fexe lu jëm ci wàllu ko la ñu doon indi ci ay citerne ñu yokk ko ba ñii di consommateurs yi mën a nekk ci jàmm.
Fexe ba manqué ndox mi mu bañ a tar lool ci clients yi. Loolu daf ñuy indi ñu mettre en place benn dispositif de pilotage boo xam ne dinañu fexe ba clients yi yëpp jote ndox.
Atum 2021 ndax li mu doon soxla ci wàllu ndox dafa manqué woon lu toll ci 6,000 mètre cube. Moo tax nag askan wi daañu taaxirluwaat fii ak weeru ut. Ñu jàpp ni liggéey yi bu yembee, jafe-jafe yu ni mel dina leen dëddu.
Aywa, ñu àddu ci leneen ci lu ma leen doon junj bi ñu door yi jotaayu xibaar. Xam ngeen ne ay fan sënkam moom moo des ci li nga xam ne nag moom moo di tabaski bi. Jàppale ne diwaan bu Kédougou, xar ya nga xam ne nag dañ ko fa daan yóbbu, atum ren dafa rek daal di wàññeeku, ndax yenn ci ay xaru yar yoo xamante ni ña fa yeewoo ñu ngi koy amal, waaye jàppale ne njëg li dafa cher lool. Tax na itam yenn ci ay borom kër itam daal nañuy wutali lu ñu dippee raas ndaama. Diwaan bu Kédougou ak la ko wër, Ibrahima Jabaxate.
Ci 4 fan yi des ci diggante fii ak Tabaski, nemmeeku nañu lu tolloo ci 13 144 xar jot nañu romb frontière Moussala, contre 19 401 xar daaw ci période bi. Buñ ko xayma, li tolloo ci 6257 xar wàññeeku nañ ci importation yi. Li ko waral daal mooy production locale bi moo tàmbali yokku.
Mais wàññeeku boobu yëpp, ñun sentiruñ ko ci daral yi, parce que tey yow boo demoon ci daral yi, da nga constater daral yi ñu ngi fees del ak xar. Donc loolu ñun luñ ci mun a tirer rek mooy suñu élevage mu ngi dox, élevage su xar yi mu ngi dox, éleveurs yi ñu ngi produire di ko indi ci daral yi.
Yokkute production locale boobu taxul ba njëg xar yi wàññeeku.
Ah, njëg yi fii moom dafa kawe, ndax moom nit ñi moom xar bu baax moom 200 000, 180 000, 300 000 rek ngay dégg. Waaw, 100 000 moom daanaka xar bu ndaw ndaw lay doon. Waaw, Kédougou fii moom seer na gum de.
Ci côté teefanke yi, donte sax xar yi ren bari nañu, waaye bu nekk ak njëgam.
Mais nga yor 85, nga ne da ngay jënd xarum bu war a jar 110, da nga naa xar yi seer nañu. Loolu mooy sonal nit ñi. Mais fii façon xar bu ne am na fi: 80 am na fi, 85 am na fi, 100 am na fi, 150 am na, 150 am na, 140 am na, 130 am na, 120 am na, 110 am na, 50 am na, am na.
Fu mu nekk nii, bari nañu ay borom kër ñi jublu ci raas ndaama yi nga xam ne seen njëg yi ñoo gën a yomb.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen, wax ci village bu ñuy woowee Boye, ma nga nekk ca commune bu Thilmakha. Foofee nag jàppale ne ay ati at yoo xamante ni nag askan wa amuñu courant. Lu nu mel mu jës na antu, tax na itam ñoom ci seen bopp ñuy fësal li nga xam ne nag moom moo di aw mbégte. Leneen ci loo xamante ni itam soxal na gox bi, ñu ngi sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu dikkaat ci ak ñoom. Cheikh Anta Diop ak Selatir ñoo taataan seen i ay kaddu, ñu seetaan reportage.
Bu ñuy taal BRT yi parce
Boye di ab dëkk bu nekk ci commune Thilmakha, département bu Tivaouane. Dëkk bu yàgg la, kilifa gu mag moo ko sancoon, daanaka am na lu ëpp 100 at. Ñoom ñi tey jii de lu ñu yàgg xaar am nañu ko, muy courant. Ginnaaw bi ko waa PUDC indee fii, mu nekkoon nag njàmbat loo xamante ne askan wi yàgg nañoo génn di ko ñaxtu lu toll ci 20 at.
Monsieur le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ñoo ngi sant bu baax sunu maire bi, ndax amoon nañu jaaxle lool. Lu ne def nañ ko, dox nañ doxum ñaxtu, wax nañ lu ne, fu ne dem nañ fa, ay télé ñëw nañ ci, ay rajo, bu dul benn du ñaare, ngir ñu andil nu courant. Waaye bi mu ñëwee, lam nu njëkk a wax mooy bu mu ñëwee ba soob Yàlla dinaa fexe ba commune bi moom dana am courant, rawatina fii ci Boye dina am bokk ci dëkk yi njëkk am courant. Nam ko waxee woon la ko defee.
Dañoo commencé électrifier trois villages, mooy Digne, Boy 1, Boy 2. Boy 1 la ñu nekk nii léegi. Xam naa bu ñu paree ci fan yi néew, dañuy commencé Longhor ak Dexle, waaw, dans la même commune.
Maire ab Thilmakha rafetlu ko lool, wax ne lii de mel na ni nguurug Sénégal de bëgg na fu waay nekk, lu mu sori sori, nga mën a am courant.
Tey bu ñuy wax équité territoriale, boo ñëwee Thilmakha di nga ko fi fekk. Lii ñu réalisé ci diir bu gàtt, ci moom rek moo ñu ko mënal. Ñu ngi koy sant ci sama kàddu, commune nu Thilmakha yépp ñu ngi koy sant, ndax lii mu def tey ci Thilmakha, boo ñëwee fii ci dëkk bi ñuy wax Boye plus précisément, nga xam ko démb, xam ko tey, di nga xam ni changement am na fi. Te équité territoriale bi muy wax moom la bëgg Sénégal yëpp mat ko, boo ñëwee fii di nga xam ne am na ko.
Askan wi ci ndaje wi nag bég nañu lool, di sàkkuwaat ci nguur gi mu taxawu leen defaraat tali bi nga xamante ni moom moo jóge Dindi jaar Caafura ba Thilmakha.
Cheikh Anta, ñu wax itam ci 35eelu édition bu semaine de l'enfant. Xam ngeen itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di organisateurs yi amal nañ ci aw prox ndoll ngir daal di wax jafe-jafe ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di tuut tànki, waaye itam def kéem kattan ci wàllu sensibilisation jëm ci wàllu internet ak yeneen ci loo xamante ni ñeel na li nga xam ne nag moom moo di tolluwaay jamono. Bu ñu sukkandikoo ci directrice bu promotion yu droit ak itam protection des enfants, moom lañ leen dittal ay kàddoom, moom Diégui Diop.
Diop Fall, Alxasan Ba ak Amadou Ba ñoo am lante ak moom.
Def ay plaidoyer, def ay communication, porté ka wax ak xale Sénégal, wax ak les décideurs, wax ak les partenaires techniques et financiers, wax ak surtout nag suñuy doom. Ñu ne xale yi bu ñuy taal, bu ñuy yàq, ndax du loolu mooy démocratie. Bu ñuy taal bus yi, parce que du président moo ko moom. Bu ñuy taal BRT yi, parce que du président moo ko moom. Bu ñuy taal TER bi, parce que du président moo ko moom. Président kat la mu moom, Senghor defaloon na ko, tabaxal ko ko, waaye tey moom li muy tabax pour xale yii la. Kon nañ ko téye te bu leen kenn nax, bu leen kon jël comme bouclier. Et vous avez vu les forces de l'ordre tey dañoo ñëw ànd ak xale yi, uuf leen, photo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, foo ak ñoom, wan leen ni kat quand il s'agit d'assurer la mission de l'ordre public, de veiller à l'ordre public, ñoom kat loolu duñ ko natable te duñ ci foo. Waaye bu loolu weesoo, ils sont au service de la communauté. Ils ont donné des exemples aujourd'hui aux enfants de la nation. Et lii mooy Sénégal. Sénégalu jàmm la ñu xam, Sénégalu waxtaan, Sénégalu dialogue, Sénégalu seetante lu baax, Sénégalu xool fan la ñu jëm. Kon maa ngi yoowaat xale yi di leen wax bu leen fooyee internet. Internet mbedd la. Na ngeen informé wu, na ngeen foo parce que loisir am na, waaye na ngeen xam dafa am loo leen foo leen war a yem. Ndax nag loo bëggul kenn xamal la ko, buggal dugal internet, parce que boo ko fa dugalee ñëpp dinañ ko gis.
Mbokk yi, ñu àddu ci leneen. Jàppaleen ne Monseigneur Benjamin Ndiaye amal na tegub xeer bu njëkk bu église Saint-Jean Don Bosco bu Nord Foire, di ab terrain bu mucc ayib boo xamante ni nag toll na ci 2570 mètres carrés. Ñu am ko itam ci njàppandaluk ki nga xam ne moom moo di état bu Sénégal. Moo doon itam aw mbégte woo xamante ni daanaka feeñ na ci seen xar kanam. Pape Fara Ñing ak Diafra Ba ñoo fa teewoon, ñu seetaan reportage.
Bi méngoo lool ak jamono ji, lépp loo xam ne jumtukaay la bu xarala dina am ci biir maquette église bu Saint-Jean Don Bosco bu Nord Foire. Moom moo nekk noonu, waaye fii ak ay weer yu néew rek mu daal di nekk dëgg. Gannaaw mees bi, son excellence monseigneur Benjamin Ndiaye daal di nag teg xeer bu njëkk bi.
Ma jëkk a wax mooy gërëm sunu borom du ñu may doole ak kattan ndaa ñu mën fi teew tey di poser première pierre wu sunu jàngu ci Nord Foire. Pour mën fi am terrain nag dafa doon lu jafe-jafe. Looloo tax nguur si may ñu loxo, jàppale ñu ndaa ñu mën a jot terrain bi. Te maa ngi rafetlu li ñuy tuddee multiethnicité laa mën a wax sax, ci multinationalité sax, ci communauté chrétienne bi nekk fii ca Nord Foire.
Tegu xeer bu njëkk bi nag yemook njeextalu mission bu curé bu Nord Foire bi nga xam ne nag xol bu naqare lay am, daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk catholique yi mu doon jiite.
Je suis au terme de ma mission, mais aucune mission n'a une fin. Nous continuons encore, nous continuons de travailler. Le Seigneur nous a appelés à sa vigne et la vigne, elle est grande. On a un pincement au cœur, mais en même temps on se réjouit. C'est la proximité de mes fidèles, avec simplicité, avec beaucoup de naturalité. L'approche, disons que les paroissiens ont une très bonne approche. Et pour moi, c'était nouveau.
Archevêque métropolitain bu Dakar nag rafetlu bu baax liggéey Père Cyprien ci gox ba.
Xanaa di ko gërëm bu baax a baax ni mu jàppee liggéeyam fii ci Nord Foire, te facilement nag nga mun ko moom na waxtaan ak moom li jëm ci pastoral bi. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax bi ci kanamu Yàlla. Li mu fi rab liggéey rafet na lool te ba yépp ñu ngi koy rafetlu.
Église bu yees bi nga xam ne nag dinañ ko amal ci superficie bu tollu 2570 mètres carrés. Terrain bi nag nguur gi moo tax ba ñu am ko. Li nga xam ne mën na koo dalal nag ci ay chrétien toll na ci 1500 places ci biir, 1500 ci biti, am ab grotte mariale ci biir, naka noonu parking sous-sol bu bees tàq ak ay panneaux solaires fépp moo xam ne mooy leeral lii di église bi.
Jaajëf Pape. Ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram. Ñu wutali ca Bawal, wax itam ci gaynde ya fa ñoom itam la ñu am muy AS Bambey. Jàppale ne moom mooy champion ci D2 ginnaaw itam bi ñu làbbale Olympique bu Sikicoor 2 bal ci dara. Goney Mbayang Caam yi tertu nañ leen bu baax a baax fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Bambey. Babacar Diouf moo fa teewal Télévision Futurs Médias.
Fi mosul am, AS Bambey yéeg nañ ba ca njombaxtalu football féminin ci D2. Ñii di protégé Mbayang Thiam yi de gagné nañu final bu championnat foot amateur ci wàllu jigéen yi ci kanamu Olympique bu Ziguinchor ci stade Lat Dior bu Thiès.
Ñu ngi koy waajal déjà, ñi nga xam ni ñoom la ñu am ci ay joueuses yoo xam ne dañ leen di conserver, dañ leen di téye, jéem a aussi xool yeneen joueuses yoo xam ne dinañ mën a prêter main forte équipe bi ba nga xam ni bu ñu demee en D1 dinañ mën a am taxawaay bu baax.
Ndam lii de lenn lu ndaw la ci li nga xamante ni moo di projet bi ñu ñam amal ci footballu Bambey.
Académie bi avancé na actuellement, pelouse bi ñu ngi koy teg, bâtiment yi aussi ñu ngi avancé, mais xam nga dafa nekk projet yoo xamante ni du ci benn année wala ñaar nga koy sottal. Voilà, mais ñu ngi ci dynamique bi et je pense que à partir de l'année prochaine dinañ ko mën a intégrer, incha Allah. Objectif bi mooy déjà ñu tax suñu équipe yi am un cadre pour ñu mën a exercer seen talent yi, mais beneen bi aussi mooy ñu mën a former ay jeunes. Bi ci mujj nag mooy ñu fexe ba nga xamee ni aussi équipe yi dinañu mën a am de bonnes performances au niveau national et éventuellement au niveau africain.
Ginnaaw ndam lu rëy loolu nga xam ne gayndey Bambey yi am nañ ko, bi ñuy ñibbisi tertu nañ leen ni ñuy teeroo buur.
Jaajëf Babacar Diouf, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu, waxtu yëkkati jotaay jot na léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah si seen émission Info Matin bu 6h30 jotee. Dinaa fi teewaat jukki leen li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci li yéen kaay yi di xëy di fësal ni ki ëllëg yem mook altine. Lu mooy loolee, woy leen di des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.